من كان جنانا. أنت المعيد الذي أبقي البقاء به دنيا وأخرى للحوض مولانا. أنت المعيد الذي أبقي البقاء به دنيا وأخرى للحوض مولانا. أنت المعيد الذي أبقي البقاء به دنيا وأخرى للحوض مولانا. تركت ما كان لي بالبيع مبتقيا ما إنما لي يا دياجتي لا لا. تركت ما كان لي بالبيع مبتقيا ما إنما لي يا دياجتي لا لا. فتواب يا رزاق يا ملكي لفتواب لي.
Genn gi Cheikh Ngoné mi moo koy jottali, muy sama cant ak bopp
سغني بكل أنا.
ci fi nu féete, fi nu féete ci baatin, nga xam ne du lu ñu xool di ko gis, du lu ñuy làmb di ko daj, waaye noo ngi koy dund. Loola it nag yéen ñi fi teew doy ngeen ci seere. Bis saa yi bis bi ñëwee rek man duma woo kenn, ay ñëpp fi daje, dara du fi manqué it nag. Loolu nag baatin la, te aw fas nag ba yebew yoon ñi ko ca ko wudd la. Loolu moom sama cant ak boppam Cheikh Ngoné mii dina ko jottali. Sama cant ak digganteeg njaboot gi. Waaw, man fii ne nii mënatuma dem fenn. Waaw, ci xéewal yi Sëñ Tuubaa rek ci ay wéy fii ne nii, waaye dematuma fenn, waaye dara manqué wut. Lépp lu fi waroon a dox njaboot gi ñu ngi koy doxal nañ ko war a doxale, lépp rafet. Te la ca jiitu nag mooy wàllu yàlla wi. Ñaari fan yu ne ñu wàcce kaamil fii addeele ko Seexoo Balla ak askan wi yëpp. Bu ko defee loola moom Abdou Khari Ñang mooy jottali kàddu googu. Waaye sëñ bi maa ngi lay seereel sama cant sama diggante ak sama diggante jëmm ju tedd jee. Waaw, daa mel ni kat moom bataluwuma ak kenn, daa mel ni daf maa yoral boppam. Ndax ñaari gaax, ñaari ngaax yu déngoo ak a jafe, te moom defal nanu ko, muy sayar si ak baatin bi. Loo war a yëg ci yàlla maa ngi koy yëg, barke Seexoo Balla. Te it nag wërsëg fii wala wërsëgu àdduna wutuwuma lenn, lépp fii la may fekk, te dara lu aram tebbu ci loolu nag. Seexoo Balla ak sa jëmm jee Balla yi man duma xool ab sëriñ ci col, duma xool ab sëriñ ci oto, duma xool ab sëriñ ci kër. Ab sëriñ maa ngi koy xool ci gën a ragal la, gën laa ragal yàlla, gën la ko bëgg, gën la koo topp. Te loolu yaa ngi ci sunu kanam. Noo ngi lay loolee dénkaat sunu bopp, di la dénk nag njaboot gi. Ah, loo fi gis nit am ko nag si Cheikh kaay andil yëpp wural ko ak defukaay jox ma ko addee Cheikh Abal. Loolu nag Mbàkke yow man maaba yi sax maa ci gën a xormbet. Maaba yi sax ña gën a tuuti ca maaba ya gën caa suufe, man ca laa bokk. Moom ba ma doon am raxasu, ba ma doon am ndox duma man sax am raxasu. Waaye gisal ni ma Sëñ Tuubaa def rek. Waaw, kon nag war na maa biral sama cant ba mu niroon ni damay daw.
وصول لي يكون سنقيادي أيالي الباقي بلا إماتة ولا تنازل ولا زماتة أتاني الباقي الكتاب بل سما ولا ألاقي كل من تزما عن جزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال.
Balaa ko wax da ko ñaan ba ñu may ko ba mu ñaan la ko. Lan ci jiital mooy fan wu gudd wu ànd ko wér ban mën a àggal liggéey bi ba bu ëllëgee fee duñ fa ñee kenn noonu la koy diis. Loolu moom si ngoone bisimilah.
Ci la ñuy yëkkati kàddu gi di sant bu baax a baax a baax sunu borom mi nga xam ne dimbali nañu ba ñu fekke waat ko ren, di ko ñaan moom Yàlla mu dimbali waat nu ba nu fekkee ko waat ko déwén te dara bañ a yàqu ci barkeb Sëriñ Cheikh Awa Balla. Sëriñ bi Baye Cheikh ngi lay nuyu di wax ne mu ngi sant cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Li ci xolam bi day alhamdulillahi rabbil alamin bi nga ko xamee, kon nee na sant na ci loolu. Wax na it ne moom yenn bët rekk la am, benn gis la am, xool na la ko te dootu xef. Ndax fii ñu nekk di Touba ak fa mu bàyyi ko woon di Caala, waxtu woo xamante ni ñaari nit fekk na ko fa, ñetteel ba mooy sëñ Modou Mahfous Mbacké. Bis ba ba mu koy def ca Caala it nag, booba ñëw Caala daa mel ni yombul, ndax yoon wi naqari na te waxtu nawet la daan doon, dugub yi daan na sàng yoon wi ba jaar ci yoon wi du yomb. Waaye sëñ Modou waxtu wu ne yëgsi na ko Caala, waxtu wu ne ñëw na ko Caala, te booba ni ma ko waxee mooy ñëw yombut, ndax fii ci Touba bu sama borom dogalee mu xëyee këram balaa mat 10 minute dina egsi fii ci kër sëñ ñaan. Booba nag daana bàyyi ko Touba wala mu bàyyi ko Daaru Wahab wala mu bàyyi ko Sowu, waaye genn bëgg ak genn dëgmal rek lay am, mooy ñëw Caala googee ngir jëmmi Baye Cheikh mi. Loolee nag Sëriñ Xaadim Kan ma dëkkan sancub siin dafa waxoon ne taalibi bu baax bu ne day bëgg na sëriñ bu baax, waaye sëriñ bu baax bu ne it bëgg na taalibi bu baax, ngir kenn ku ci nekk da ngay damoo la nga yor. Baye Cheikh nag waxan naa fii ne moom de yorul jikkoy giléem ci sëriñ Modou Mahfous, ndax giléem kat Yàlla may na ko taxawaay bu gudd ngir mu mën a lekk ca kaw, waaye saa bu yéegee ci garab wala mu nekk ci garab di xéewlu, xel ma day nekk ca geneen garab ga, jàpp na ne garab gii du ci regg. Baye Cheikh nag moom mel ni xel la yor, benn gis la yor, muy sëriñ Modou Mahfous. La ko waral nag mooy sunu waajur wa sunu maam Cheikh Ngone Calaw mi nga xam ne Yàlla sunu borom daa dogaloon mu sowoon ci borom Daaru Muxti ba gisatu ko, mu jël yaakaaram ak léppam jébbal ko sëriñ Cheikh Awa Balla. Sama waajur Baye Fallou Joxaane daana ma wax ne man de ka ma gisan ca Daaru Wahab wala ma gis ko ca Touba, ma jàkkaarloog moom ba ma teggee sama bët bi, ku ma ko natt rek du ko mat, muy sëriñ Cheikh Awa Balla. Loolee nag am na signature boo xam ne ñépp bëgg nañ ko te Yàlla jox ko ko moom, muy Cheikh Awa Balla baax. Loolu nag ku sañoon day doo ko waxal sa bopp, dañ la koy waxal, waaye Cheikh Awa Balla baax day lu waaye gàttub nopp dégg nga ko. Loolee la ko waral nag daa nekk ca moom rek, ndax Yàlla sunu boroom mbiram lu deltu ginnaaw mukk, ndax moo ko yoral boppam. Diggante fekke akuk tal, loolu sunu boroom a ko yor. Yàlla nag ku xarañ la, ndax dafa wax ne nañu ma jaamu, waaye bala ñu maa jaamu nañu ma xam. Waaye lim ciy bëgg a tegtal rek mooy xam Yàlla yombut, waaye nañu xam nañ koy jaamoo. Sëriñ Cheikh Awa Balla nag sunu borom dimbalee woon na ko loolu. Bi mu doonee doomi borom Daaru Muxti it nag, Yàlla may na ko cëru boppam boo xam ne fu mu ci wàllee rek day daan. Loolu nag mbirum suñu borom la, ndax bokk ci sàmm gi taxut nga naan ci meew mi. Ab sàmm moom sañ naa maye ci meew mi, waaye jàpp ci jur gi jaay moom borom jur gee ko sañ. Loolu nag sañ-sañ boobee sunu borom joxoon na ko Serigne Cheikh Awa Balla.
Ij'al hayaati hayaatan saafiya wa hab li al ilhaama wal baraa wa asil lisaan wal yaraa. Noo ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye nag di ko teg rek ci laa tafaalu shay'an bi xayri isni wal isni sartun fi xabuli sa'ni. Day kaddu ndigal rek di jaajëfal sëñ Cheikh Ngoné Thialaw mi ci kaddu yi am solo yi. Di nuyu sëriñ bu baax muy sëriñ Modou Mahfous Mbacké mi, di ko ñaan sunu ñaanu donga sunu borom gën koo tàbbal ci biir kaaraange ak Sëriñ Tuubaa gi, yeggali yéenam ci lislaam te yàgg ko ànd ak moom. Di nuyu Baye Cheikh Awa Balla Joxaane Mafatul Bichri, ko ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko. Xanaa rek di yëkkati ay kàddu yu cant yi bàyyi ko ci njaboot gi ak lii nga xam ne mooy daayira soppe yi. Te it man lam yaskuru naasa laa yaskurullah. Yonent bi daa wax ne ku dul sant nit ñi rek doo sant Yàlla. Xam nañu waxtu wi jatam na te waxtu jumaa daana ko nuyoo si na, waaye daal noo ngi sant Yàlla bu baax ci jataay bi ak ci bis bi ak li ci xew lépp te muy aw yiw. Ndax sëñ Mbay Jaxate daa waxoon ne wutal ngërëm ak sa bakkan boo bëggee lu sakkan, lu dul ngërëm dana jeebul fàgg yow lu ko moy. Ngërëm loolu nag ci la njaboot gi di xool seen waajur wu tedd wii. Ndax Seexul Xadim radiyallahu anhu moo wax ne xultu fa man yurid rida rahmaani fal yusbitan tilaawatal quraan. Nee na ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga taxoo di jàng alquranul karim. Te njaboot gi ñaari fan yu nekk nu wàcc fi kaamil addiyal ko Sëriñ Cheikh Awa Balla ak soxna Maymuna sa waajur wu tedd wa, waaye di la ci fasal. Loolu nag faaw nu biral la ko bu baax. Xasaayit gii ni ko sunu kilifa gi waxee démb la ko njaboot gi bind ci njiital sëñ maam Cheikh Boy ak ñi ngi ko seqal muy taalibe sëñ bi. Nu bind xasid ak Mafatul Bichri ak astaghfirullah bihi ak allahu min kulli karimin akram ak xasid ak ahmadu moxniyan, moom lañ bind ci bis bi maas ko. Defe naa ne loolu nag boo ko doon wër ci jamono ji ci keppaaru sëñ am satu, waaye nag da nga ko gis ci keppaaru tey gii. Waaye loolu la ko soxna may mono sa waajur waxoon na ko toogal sëñ Tuubaa ni mu yore woon Seex yi dana la ko yore. Loolu ku fi teew rek saa boo xëyee da nga gis loolu muy gën a bér. Kon daal kàddu yëpp dañ koo dëxañ ci ñaanal suñu waajur yi suñu borom yàggal ko fi te sàmmal na ko. Nun day am nañu royuwaay bu mat sëkk. Bay Cheikh Awa Balla lépp lu mu am da koy joxe. Daanaka bisub laylatul xadar gi saa buñ ci jigee rek njaboot gépp dañuy takkaat seen laxasaay, xam ne seen bëgg waajur rek la, ñoom ñëpp di ko waajal. Saa bu ñëwee ci kanamu sëriñ bi lu mu xat-xat danaa nañ arrêté siyaare bi ba njabootu Baye Cheikh Awa Balla joxaane gépp joxe seen addiya ba noppi, nga xam ne xéwal yam fa yóbbu ñun ñëpp gis nañ ko. Kon nag ci tënk daal njaboot gi sant nañ baax, di sant nag sëñ Xaadim Jeng ak soxna Biram Guèye, ay taxawaay yu rafet lañu am ci bis bi, faaw nu gaaral ko sëñ bi. Ak daayira bii nga xam ne dañ koo taxawal muy daayira tey sur Asir soppay Baye Cheikh Awa Balla Joxaane, ibbil ko groupe WhatsApp ñi ci réew mi ak ñi ci biti réew ngir liy jëmmal bis bi ak laylatul xadar. Kon ci tënk daal sëñ bi daa waxoon ne boo xasee toog rek duy tegg ñu ciy sof yenn kaddu, waaye kaddu yu cant rek la. Yàlla nañ ci daje yërmande suñu borom ak njëggalam ak ngërëmal sëñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bu ñuy wax Ceerno Joxaane, borom daaru lañ ko tudde, kenn rawu ko woon ci lislaam ak bëgg alxuraan. Kooka moo ma yar. Seex moomee ba Abdou Ndioba mënatul mu jox ko bis bii, Seex téye ko dër rek, lu nekk fekk ko ci, mu jànkoonte ceeg loolu ba mu agsi fii tey. Kon Seex noo ngi koy sant di ko gërëm ngir Yàlla ak bokk gën bokk muy suñu kilifa, waaye ngir dër gu mu dër téye bis bi ba rëccut. Kon sant nañ ko baax, gërëm ko. Doolee sant nag Seex Modou Mahfous mii ci leen ko wax, xam ne ñun ñu lott lañu, suñ loxo guddul, suñ xam-xam bariwul, xamuñu dara ci baatin, ay dongo yu tuuti lañu, waaye mu féetanu fépp. Xam na ne bu naree daanu mu carnu. Noo ngi koy dénkaat suñu bopp ne ko bu nu kenn jaay doole. Noo ngi lay dénkaat suñu bopp Mbàkke, bu nu kenn jaay doole ci saayir, bu nu kenn jaay doole ci baatin. Te nii nga ko mane fii, nii nga ko mane ëllëg. Yàlla na saw fan diw doj, Yàlla bu la dara dog yaag sa jaboot, foo bëgg a àgg Yàlla na nga fa àgg Mbàkke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nee nuyoo bi nag sëñ Cheikh Balla lay seere digganteem ak moom ak la leen boole, ndax sëriñ Cheikh Balla way juru sëriñ bi moom lañ tuddee sëriñ Cheikh Balla, mais waaye sëñ Cheikh Ngoné Calo baayam da doon kenn ci kër Cheikh Balla, ànd ko ki bokkam yépp, waaye mu dëgg mu Yàlla cëral ko ca, mu diggu ca, jëfe ko ba ñépp xam ko.
Kon bu amee lu mel nii, des na yaakaar ne dana jëm kanam, dana yokku. La ca dolli ko it, sëñ Fallou Joxaane ak ñi fi nekkul ñëpp, sëriñ bi na nga ñaan Yàlla jéggal leen ak ñoog Seex Ngoone Calo ak ñooñu fa fekk. Ndax sëñ Fallou moo jur kii toog doon wax, dégg nga, te sëñ Fallou mooy taab sëñ Seex Ngoone Calo. Thierno Diané ngi nii di kenn ci kër Seex Balla, bëgg Seex Awa Balla, gëm ko, yaakaar ko, looloo tax mu ànd ak yow, ànd ak say mag, ànd ak waa kër Seex Balla yëpp. Ku mu xam ne bëgg nga Seex Balla, mu bëgg la, moo ko booleeg Seex. Bi loola jàllee, sëñ Modou Mahfous nag kenn amut ak payam, waaye nee na ma ngi sant mbooloo mi, sant gu wóor, ndax nee na nii ngi ànd ak sëriñ Seex Balla Joxaane ci ndigal mu ngeen ko àndee, ndax Seex Awa Balla Yàlla leen boole ak Seex Awa Balla, mu ànd ak moom ngir Yàlla ak yonente ak Seex Awa Balla ak Soxna May. Seex it dib taalibe saadex, te def ko ciy wax, da koy jëfe, di ko waxe, di ko doxe, ànd ko lu mu jaboote, mooy rakkam yii ak magam yi fi jóge ak mboolem doom yi fi ne ak mboolem ko àndal Seex Awa Balla tax ngay ànd, waaye seere na cant ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag na moom nii la war a mel, ndax nun de bañ nu koy jébbal nuy ànd ak moom, sëñ Seex Balla ci jamono. Te la ma waxoon dafa dama bëgg ko yaakaar, ku ma yaakaar sama jëmm ji na sédd Moodu Mahfous Mbakke sa doom. Sëñ Moodu bu ko ñëpp séddee, kenn ko sédd, damaa bëgg mu sa seere sa diggante sëñ Tuubaa ak borom Daaru Musti, sa diggante sëñ Tuubaa ak yoon wi ak ndigal. Loolee man mi ci lañ ma ko joxe woon, jox ko mbooloom baree baree bari. Sëñ bi otoom la ko booleelam ak i kàngamam ak i jëwriñam ak ay big ak i carnet, ku jébalu sama bàyyi ko bindlu ko, ñu indi ko ci Faal. Kon sëñ bi li ko Yàlla jox ak Seex Balla, sëñ Seex Balla nangul nag ko, waaye jox na ko. Te loolee ma ko jox na ko maam Thierno mi mbokk Seex Balla àndeek moom ak ku mu bokk Seex Balla, magam yëpp dañoo fonk sëñ bi, sëñ bi fonk leen, ñu bokk di liggéeyal Seex Balla. Ba ci maam Thierno mi fi nekk di xalifa ak mboolem ku nekk rakkam, noonu lañ ànd ak sëriñ bi. Lu sëñ bi nekk ñu ne ca, lu ñu nekk sëñ bi nekk ca. Kon sëñ baa ngi leen di gërëm. Sëñ Seex Balla, bis bu njëkkee ñëwee màggal gii, sëñ bi jox la ci ndigal nga di ko def, jàpp ko fi kanam sëñ bi, mu jàppal la ko, muy juróom-ñaari fan ci weeru gàmmu, nga jëkk koo defe caala. Kera maag sëñ Mourou fii leen xëyee ñëw caala, na ko ñëw presque 9 heures yu manqué. Nga xam ne kon ni ko kii waxee rek, loolu wér la. Ban dikkee fekk fa ñoom ma xeet bajaan ñoo fa dox mbaw ñoom ak ñoom ñëpp. Boobee benn band nga ak ñoom ñuy benn band yow tey ba tey moom ngeen dañu la fee bàyyi ak njaboot gi, nga bàyyi nga jàppal leen ko te nekk ca lañ nekkoon, njaboot gi ànd ak yow ca loola. Kon Yàlla na yàgg. Gannaaw bu loolu, sëñ Cissé Fall mii Yàlla dogal na Yàlla andi na ko ci waxtaan wi, waaye moom dañ ko fi daan fekk, Yàllaa ko ci boole ndax mënta ñàkk, moo ko Seex dañu kenn, ndax sëñ bi kii doon jàng kaamil bi doomi sëñ Cissé, Seex Balla mii la ko tudde. Seex Balla mii tudde sëñ Cissé mii doom. Kon loolu firnde la ju ne luñ ci wax lu mu bari bari duñ ko jeexal. Kon nag dégg nga sooy bu nee mi ngi beqi. Kon bu loolu amee, Yàlla dogal sëriñ bi ñëw, sëñ Cissé agsi, yem ci mbooloo mi, ànd ak mbooloo mi ak Seex ak ñëpp. Sëñ baa ngi sant Cissé, di sant Seex Awa Balla, di sant mboolem ko fi teew, tey ñaan ci barke sëñ Tuubaa borom Daaru Musti, lépp lu fi waay di wut Yàlla na ko sëñ Tuubaa jox. Kanu fi tax a teew Yàlla na ko Yàlla defal la mbëgg lépp ne am na ko, ak ku mu fa fekk koo fekk. Jërë ngeen jëf.
Ki nga xam ne moom nga doxale sa diggante ak Sëñ Tuubaa, ngay ñaan say waajur mu daggay itam ànd ak njabootam ak i taalibeem ñu dikk teewee ko. Ma ne loolu ku mu doyut kon noonu yaa moom jumaa ji it nga ne naa bëggoon nga booleel ma ci daara ay kaamil, waaye loolu doy lu. Kon sëñ bi na ñëpp am ngor mel ni yow di fàttali ko waajur ya, ndax li fi waaye am lu nekk wax dëgg Yàlla sa waajur ci la, ak lu ko mën fàggu rek sa waajur bokk na ci. Rawatina nag sa waa kër jëm sa waajur jëlee ci kër Sëñ Tuubaa jëmbat la ci ba nga diggu ci ba yegg ci fii nga yegg. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Cheikh Awa Balla ak mbooloo mi, sëñ Modou Mahfous mi Yàlla na fi yàgg. Yow itam sëñ Cheikh, Yàlla na suñu Borom dëbb kàttan ak wér, dimbali la ba li nga yéene lépp nga teg sa bët, teg sa loxo. Te Yàlla na Yàlla dimbalee njaboot ji nga meññ, bët bi ngay xool sëñ Tuubaa ak sëñ Cheikh Awa Balla, Yàlla nañ ko xool sëñ Tuubaa ak sëñ Cheikh Awa Balla, Yàlla buñ wëlbati ko, Yàlla buñ ko mujjee mu réer. Ñu ngi Yàlla ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa, ci doole sëñ Modou Mahfous mi, ku fi ñëw ku ne Yàlla nga ñibbiwaale sa kër njëggal Yàlla ak fajuk aajo ak garaat bu réer saadiq barke sëñ Moussa Raay. Amiin.
Te fas la mu bëgg nag, ndax ñaan amin a koy ñoddi. Amin, amin Mbakke, amin, amin, amin Mbakke, amin Mbakke, amin, amin Mbakke. Cissé de xel li dal na lool.